Sëñ bi Sylla, ñu ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Tey am mbégte mu yaatu lool sa teewaay ci suñu biir. Li kum dalul sa xel gaw ma ne leneen den dal sa xel. Sant nañu, sagu nañu. Kon nag mbooloo mi yëpp ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen ziaraat. Tey amati mbégte lool ci jotaay bi ni mu mel. Di nuyu baax bépp membre boo xam ne bokk nga ci kuréel gi lëkkale sëti Sëñ Paate Sylla yëpp. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Day mel ni nag dañ maa yónni ay kàddu cant jëmale ko ci mbooloo mi yëpp, jëmale ko ci waajur yi, jëmale ko ci maam yi. Kon ñu ngi nuyu tey ziyaara tey sant bu baax a baax a baax sëriñ Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké, xalifa maam Thierno Birahim Ndamal Daaru, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, barke Cheikh Paate Sylla Libaas. Ndax demoon nañ ci moom wax ko liggéey bi, sàkku ci ñaanam itam mu am ci mbégte, dañu ci ñaanal. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak ziyaara suñu maam sëñ Thierno Ibrahima Koso di xalifa suñu Paate Sylla Libaas, di ñaan suñu boroom mu yàggal ko lool, defal ko wér ak kattan, ba lépp loo xam ne yéeneem la ci dëkk bi mu àggale ko, ànd koog suñu waajur yi toog, ànd koog mbooloo mi yëpp. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak ziyaara sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ziyaara baax, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak ziyaara sëriñ Abo Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak ziyaara sëriñ Mouhamadou Kara Mbacké moom Soxna Daba Sylla ak sëñ Moustapha Habsa. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak ziyaare njabootug sëriñ Cheikh Sylla Diwaan, sëñ Modou Kara mi nekk ci bopp ba. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jàll ko ci képp koo xam ne mi ngi ci biir kër sëñ Cheikh Sylla Diwaan. Ñoo ngi nuyu baax ak ziyaara njaboot ak sëriñ Ousseynou Sylla te sëriñ Mouhamadou Habib Sylla nekk ci bopp bi. Ñoo ngi nuyu ak ziyaara bu baax a baax njaboot ak sëriñ Massayer ginnaaw ko sëñ Ngumb te sëriñ Cheikh Sylla Grand Yoff nekk ci bopp bi. Ñu ngi nuyu baax a baax ak ziyaara njaboot ak sëriñ Mouhamadou Moustapha Sylla, ñu gën ko xam ci sëriñ Modou Tindodi te sëriñ Xaadim Mbakke, sëriñ Xaadim Sylla nekk ci bopp bi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar ak njaboot gi yëpp. Noonu tamit dañuy nuyoo ak ziyaar bu baax a baax njaboot ak sëriñ Fallu Sylla te sëñ Matar nekk ci bopp bi. Ñu ngi ziyaar bu baax sëñ Xaadim Sylla. Ñu ngi nuyu ak ziyaar bu baax a baax njaboot ak sëñ Ndaam Abdourahmane Sylla te sëñ Adam Sylla nekk ci bopp bi. Ñu ngi nuyu ak ziyaar bu baax a baax njaboot ak sëñ Cerno moom soxna Aram, sëñ Baara Sylla nekk ci bopp bi. Ñu ngi nuyu ak ziyaar bu baax a baax njaboot ak sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye te sëñ Xaadim Mbàkke, sëñ Xaadim Sylla nekk ci bopp bi. Ñoo ngi nuyu baax a baax ak ziyaara njaboot ak sëñ Abdoulaye Sylla, sëñ Cerno nekk ci bopp bi, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Ñoo ngi nuyu ak ziyaar bu baax a baax njaboot ak sëñ Cerno moom soxna Faati Gueye te ba sëñ Mbàkke nekk ci bopp ba. Ñoo ngi nuyu baax a baax njaboot ak sëriñ Koso Sylla xalifa, di nuyu baax a baax tamit njaboot ak sëñ Basiru Sylla, sëñ Cheikh Sylla maanaam nekk ci bopp ba. Ñu ngi nuyu baax a baax njaboot ak sëñ Maxtaar Sylla te sëñ Ibrahima Sylla nekk ci bopp ba. Ñu ngi nuyu ak ziyaar bu baax a baax njaboot ak sëñ Cheikh Gaawaan Sylla te sëñ Maxtaar Sylla nekk ci bopp ba. Ñu ngi nuyu baax a baax te ziyaare njaboot ak sëñ Abdou Jamil Sylla. Noonu tamit dañu nuyu ak ziyaar njaboot ak sëñ sëriñ Mbàkke Sylla di caatu bolle te Baye Cheikh Sylla nekk ci bopp ba. Sëñ Libaas ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax. Noonu tamit dañuy nuyoo ak ziyaara jëwriñu liggéey bi sëñ Mouhamed Mourchid Sylla ci ak jotalam ak yaatu ginnaawam ak dalgum al ak dalgum am ak xel bu sell bi ak yéen yu rafet ji mu am ci liggéey bi ba tey ñu agsi fii. Kon jëwriñ ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax ci turu mbooloo mi. Ñu ngi nuyu itam ak ziyaare soxna May Laat, ndax day mel ni lii bu amee begg si fii yàlla ci xelam la ko jaarale, ndax moo ko xalaatoon daal koy tàmbali moom ak Basirou Diop ak soxna Ami Kole Niass. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ak ziare bu baax a baax membre yëpp yi bokk ci kuréel gi ak comité yi, muy pilotage, cuisine et collation, organisation, Accueil ak scientifique et culturel. Ñu ngi nuyu baax tamit tey ziare suñu waajur yi nga xam ne te Yàlla dogal ñun ak ñoom ñu mas a jamono te ñu àndoon ñu liggéey bi te ñëwoon tey ci bâche bi. Sëñ Moussa Bassirou Sylla mu sëñ Bass, sëñ Amsatou Sylla mu sëñ Maxtaar, sëñ Fall mu sëñ Ndaam, sëñ Thierno Jàmm fépp mu sëñ Modou Moustapha, sëñ Alaaji Sylla mu sëñ Matar, ndax moom ci kuréel la bokk, sëñ Abdou Ahad Sylla ak sëñ Cheikh Assou Faye ak sëñ Maxtaar ak sëñ Sidi Maxtaar ak sëñ Sidi Maxtaar mu sëñ Koso Sylla. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar di leen sant bu baax a baax. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak a ziar suñu waajuru jigéen, ndax li ëpp ci mbooloo mi tey buñ tàbbee ci mbooloo mi Yàlla ci moom la ko jaarale ba ci man mi toog, muy soxna Mati Ndiaye. Noonu tamit la ñuy nuyoo ak a ziare waa daayira Cheikh Pathé Sylla diwaan bi, ndax ban yi ñu toog ñoom ñoo ñu ko jox. Kon ñu leen sant bu baax a baax te sakku ci mbooloo mi ni ñu taaralee bâche bi, buñ jugee nañu àndandoo noonu àgg noonu ci bâche mag ba ngir fanaan fa ba bët set incha allah rabbi. Loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne newoon nañu mu yëkkati ko jëmale ko ci mbooloo mi. Kon nag le mot de la fin mooy nous vous remercions vivement pour votre présence et votre soutien. Nashkurukum ala xudurikum. Loolu moo nekkoon kàddu yi jëwrin. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, dina wax jërë ngeen jëf. Suñu naan nag daa bokk ci déwén ak jàmm, bu ñu fi sama borom bàyyee ak talak fekkee, mënees na ko def buñ ne suba la ngir màggal gi nekk ñaari bés, ndax màggal gi war naa àgg foofu. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, koo xam ne yaa ngi ci baas bi te bokkoo woon ci kuréel gi, balaa ngay génn nga fexe ñu am sa numéro, daa koy boole tamit ci groupe bi. Suba itam am nañ réunion fii diwaan ngir tàmbali liggéey bi jëm déwén, ndax amul xaare te du laal suuf. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, jaa ngeen jëfati.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo lislaam, ñu ngi ñaanal a Sayx Muhammadinil Muntaqa ayyadahu llahu wa nasra wa jamii ahfaadi Sayxul Xadim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Basir bi fi toogee jataayu borom Daarul Muxti, yal na ko suñ borom yàggal lool te wéral ko. Di nuyu borom dëkk bi, li arab yi di lépp di wax ne boo ñëwee ci dëkk na nga jaar ca buntu ba. Di nuyu borom dëkk bi wa atu bu yoota bi abwaabiha, sëriñ Koso ibnu sëriñ Mapaté Sylla diwaan. Yal na ko suñ borom sàmm ba li nga xam ne magam ya ko jiitu woon ñu ngi ko doon liggéeyal seen wayjur wu tedd ba sëriñ Mapaté, suñ borom defal ko tawféex ba mu àggale ko lu kawe njortam, te ànd ko doomam yii mooy sëriñ Modou Kara ak sëriñ Modou Habib ak mbooleem njabootuk sëriñ Mapaté Sylla diwaan. Xam naa kaddu yi sax du mën a bari, waaye li sëñ bi di wax ne laa tafaalu shay'an bil ghayri isni fal isnu sartun fi xabooli zahni. Loolu rek boo àndeek sa kilifa rek bu la waxee ne la yëkkatil sama kaddu, fokk nga yëkkati kàddoom. Waaye lii mu ma sant njabootu sëñ Mapaté Sylla gii toog, li ko dale ci sëriñ Mouhamadul Moustapha Ndiagne ba ci sëñ Cheikh Diiwaan ñoom ñëpp, wala sëñ Mor Sylla moom sëñ Modou Habib, ku mu ko ci waxoon wala ci d'autres personnes yëpp dinañ ko mën a wax. Waaye ku bokk ci njabootu sëñ Mor Awa Ndiaye mbëri war naa mën a am kàddu ci biir njabootu sëñ Mapaté Sylla, ndax Yàlla moo leen boole woon ca yoonu gànnaar wa, ñu bokkoon di liggéeyal borom Daarul Muxti. Lii firnde ji mooy sëñ Modou Kara mii bi ko sëriñ Bassirou Anta Niang bi mu toogee xalifa borom Daarul Muxti jiital ko ci mbooleem li ñuy tuddee cheikh, nekk ci keppaaru borom daaru, moom la ci jiital. Mu woo ma téléphone ne ma yaag Moustapha Ndiaye moom sëñ Mbaye Ndiaye cëll, yéen laa toxal sama ginnaaw. Liggéey boobu nga xam ne moom la la sëriñ Bassirou Anta Niang dénk, yaa ngi koy doxal na mu gën a rafet. Barki démb rek ñoo bokk yendu Njaakaan, Daaru Salaam Njaakaan. Te mbooleem waxuma la ñi yaakaar Daarul Muxti, waaye Sénégal ba mu daj fu ñu fay defee lu baax yaag sëñ Modou Habib Sylla ku fa geesu gis leen. Yàlla na taxawaay bi yàgg. Ñu bal ma rek ma nuyu suñu kilifa gi ñu àndal, mooy sëriñ Abdourahmane moom sëriñ Mbacke Daba Sarr. Ñu bari xam nañ ni mu demee ci kër gi, set la ci sëñ Mapaté Sylla diwaan. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko suñ borom jox, di ñaan suñ kaddu mate ci mboolem njabootu sëñ Mapaté yépp. Di am mbégte lool ci fekke jataay bi soxna Bali sama sëriñ, ndax sa waajur sëñ ko saasuloo moomu tudd tudde ma sëñ Modou Awa Balla. Ñu ngi lay ziar bu baax yaag say rak ak ñi nga bokkal sëñ Mapaté. Sañ-sa yi nag moom macha allah, yal na yàlla xeb doon. Sëñ Modou Habib moo waxoon ne nañ yëkkati ay kàddu yu cant jaarale ko ci magam sëñ Modou Kara. Li ngeen taxawal dafa nekk loo xam ne nii mooy lu am solo la, mooy rassembler, mooy famille bi yépp ñu maase ànd fas yéene taxaw ci seen buntu kër maam di ko liggéeyal. Te yaakaar naa ne jigéen dafa am taxawaay ci lislaam, taxawaay bu mag boo xam ne jigéen moo njëkk a reconnaître yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab yonent la, mooy sayyidatuna Khadija. Ginnaaw bu bi ko nubawa gi dikkalee dem gi Seydina Jibril te ñu ànd dem ci Waraxatu ibnu Nawfal, ba mu ko waxee ne ko kii day dafa am lu koy dikkal, ba mu dëggalee ne yonent la, Seydina Xadijatu moo ko wax ne kii ab yonent la. Kon jigéen yàgg na am taxawaay ci lislaam. Yoonu murit it kenn mënta tudd yoonu murit ci jigéen te doo andi soxna Faat Isa Jóob, way jur borom Daarul Muxti. Metti woon na lool, waaye moo taxawoon ne Serigne Touba mi ngi fi, wax borom daaru ne ko wéyalal sa liggéey. La ko ci sëñ bi fayeet, benn góor gisuma ku ko am ci yoonu murit. Genn jigéen rek la sëñ Touba dugg ci biir bàmmeel, nangu la ba pare boole ci tudde ko doom, muy wayjuru sëñ Seex Lo moom sëñ Daam Abdourahmane boobu. Sëñ bi daana wax ne day leen ko wooyee soxna Faati Isa, sama ndey Faati Isa Jóob laa ko tudde. Loolu jigéen na am na ko ci biir yoonu murit. Kon damay wax ne cër yi fi fi waay yam rek yaa fi yamale sa bopp, waaye suñ borom moom yàgg naa jox cër jigéen. Ëllëg yowmal xiyaamatil akbar it jigéen am na fa cër boo xam ne ni góor amu ko. Buñ wàccee jant bi ba mu tiim ñëpp 300 at, kenn du lekk kenn du naan, ba làmmiñ ko la ci biir gimiñ, ku léppi bàkkaar moo lay ëpp ñàq. Bis boobu li muy tiis tiis am na ku ko dul fekk, jigéen moo ko dul fekk. Ban jigéen moo ko dul fekk? Loolu mat a xam la. Jigéen ji nga xam ne dafa dégg ndigalul borom këram di jaamu yàlla sax ci bis booba la muy tiis tiis, suñ borom da koy wax ne ko xoolal juróom-ñetti buti àjjana yi fu la ci neex nga tàbbi ci. Loolu jigéen moo ko am, góor amu ko. Boo demee ci alquranul karim, sóoratu Mariam amul sóoratu góor, sóoratu jigéen moo ci am. Kon loolu baax na ñu fàttali leen ko. Loolu nag li koy maye mooy sax ci jaamu yàlla te déggal sa borom kër. Loolu lu am solo la. Sëñ Modou Habib, xam naa day ñun day bëgg nañ lool, ndax ku bëgg lu baax ku ne bu xoolee yéen ñi ni ngeen àndantee njaboot sëñ Mapaté, loolu am na royukaay. Damay wax ne am nañ ay marjuwaay, mooy ñun ndaw ñi am nañ ay dellukaay, ndax ñoom ñii kat xaj na seen wenn waajur wi lañ fi desee, ñoom liñ bëgg mooy ñu ñaanal ko ñu yàgg fi, ndax ñoom ki fi nekkal sëñ Mapaté mu yàgg fi, ñoom mooy seen njiglaay. Kon yal nañ fi yàgg, yéen it yal na leen suñu borom boole ci ñiy mottali yéen sëñ Mapaté ci barke borom Daarul Muxti. Di wax ne sëñ Mapaté Sylla dey ku am cër digganteem ak boromam la. Loolu moom yaakaar naa ne umpul kenn. Fii moom boo fi tegee sa tànk rek ci suuf si, da ngay xam ne suuf si moom maanaam suuf su baatine la. Am na loo xam ne ni nag boo ko waxee nit ñi mën nañ ko yóbbu jàpp ne lu neex nit ki moo tax ngay wax, waaye ñun du ñu wax lu ñu xamut, du ñu wax lu ñu leerut. Wa ma saidna illa bi ma allimna wa ma kunna li xay bi xaabisin. Li ma xamul nag xaw ma ko, waaye li ma yëg jàpp naa ne fii ku fi teg sa tànk mën nga am ndimbalul àdduna ak àllaaxira.
Ndax am na boroom xam-xam bu mag bu wax ne nit Yàlla day boo bokkee ak aw ñam ñu jéggal la, su la jiitee ak julli ñu jéggal la, fa mu tëdd 40 kilomètre carré yi ko fa teg sa tànk ñu jéggal la. Te jàpp nañ ne Sëñ Mapaté ci ñooñu la bokk. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon sëñ Modou Habib mook sëñ Modou Kara ñu ngi leen di sant bu baax, comme ni ko sëñ bi waxe léegi. Sëñ Modou Kara ba sëñ Touba di wax yonent bi fi mu ko féete, dafa mel ni mook sëñ Modou Habib foofu lañ leen féete. Wa kun amaani wa kun xalbi wa kun wasati wa fi yamini simali simali yaa raja yakuni. Kon loolu mën nañ koo barkeeloo ci wax Serigne Touba jooju. Kon nag na ngeen dëgëral seen xel, xam ne dëgëral seen pas-pas, xam ne fi ngeen nekk sëñ Modou Habib bu nekkee ci seen kanam, sëñ Modou Kara nekk seen kanam, ngeen jëm ci kanam, ñu nekk ci seen ginnaaw. Kon loolu dalal la leen seen xel. Kon nekk ndaw du tey góorgóorlu. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Maam benn dénkaane boo xam ne ñaare du ma faral di jël kàddu te yëkkati moom, mooy ñi nga xam ne nii sañ naa wax ak ñoom ñuy ay tuut tànk te toll ci jàng. Nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jàng, ndax jàng nekk na loo xam ne nii maanaam secteur informel bii ñu toll nii maanaam day jeex, jàng rek moo fi des. Te sëñ Touba wax na ne doomu aadama bu ne boo ragalee lépp looy jëf nga am ci gàcc, na nga jiital xam-xam. Yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimoo taaluman alal amal. Mu daaw Balla Njaay mii boo ko joxoon benn hélico wala benn avion ne ko yóbbu ko Paris wala Canada wala suñ axe yi ñu wër te xamu ko, da koy daane ci géej gi. Kon mbir mu ne muy lislaam ak lu mën a doon war naa jiital xam-xam. Te aaya bi njëkk a wàcc ci alquranul karim mooy jàng ak jàngale lay firi, mooy iqra bismi rabbika allasi xalaq, xalaqal insaan min alaq, iqra wa rabbuka al akram, ila axirihi ila axirihi ila axirihi. Am na beneen xadis bu ñuy wax ne yonent bi nee na sàkku xam-xam jar na dem ba siin, wa atlubul ilm walaw bi siin. Donte ci borom xam-xam yi am nañu ko inkaar, waaye li wér te wér mooy li taxoon yonent bi di cité siin ci wàllu xam-xam, tey jii àdduna bépp teg nañ ci seen bët. Ci sama conscience bopp jàkku ma ne maanaam xam-xamu diine moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cité siin ci wàllu xam-xam. Xam-xamu diine jàpp ma ne moo taxoon mu di ko cité, parce que ku romb saam, romb xurumu Màkka bi dem di wuti xam-xam siin, kon xam-xam bu doxal àdduna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax loolu. Te pourtant tey boo defee benn analyse bu ndaw tey foo mën a dem ci àdduna bi, da ngay gis ne Sinwaa yi créé nañ ay xeeti produits yoo xam ne nii maanaam indoone na marché mondial. May foo dem ci àdduna bi da nga fekk ñu créé ay produits yoo xam ne foo mën a dem da nga ko fekk. Benn lépp loo mën a utiliser rek Sinwaa yi defar nañ ci ay produits. Tey jii boo demee Dakar mooy Gibraltar wala côté Grand Dakar, da nga fekk ne Sinwaa yi am nañ fa base. Boo demee Milan am nañ fa seen côté boo xam ne nii seen lieu yoo xam ne nii foofu lañ def wàllu commerce. Tey boo demee Sëñ Abdourahmane mii dem na New York, am nañ fa yenn lieu yoo xam ne nii maanaam ñu ngi koy tuddee Chinatown, mooy wane ne seen xam-xam fu ñu mën a dem ñoom dañ koy yóbbaale pour exploiter ko, nit ñi mën cee jariñu. Kon loolu war naa tax ñi toll ci jàng ñu fonk seen jàng te xam ne àdduna sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daana wax ne xam-xam xaw ma bokk ci. Te sëñ Mapaté Sylla nettali nañ ne ma bi muy dem gànnaar yoonu wépp da ko doon tari alxuraanu karim. Loolu li muy tekki rek diine, nit yi bu jàngee diine ba pare diggante bu gàtt ci lay jàng alxuraanu karim, 2 at, 3 at, 4 at, 5 at mu mokkal, mais mën naa continuer ay ititam ci wàllu tubaab. Te yoonu murit ni ma ko gisee fi mu jëm, xam-xam yépp lañ war a jàng, muy chinois, muy anglais, muy français, muy espagnol, muy allemand ak lu mën a doon, dañ ko war a jàng. Parce que sëñ bi ñi mu soxla dafa mel ni dafa jéggi frontière, maanaam Serigne Touba universel la. Universalité boobu nag murit bu ne war ngaa fexe ba nekk ambassadeur ci loolu, war ngaa fexe ba nekk ambassadeur ci loolu. Ndax sëñ Touba ba ko suñ borom joxee université bi may ko ko, booba àgguñ ci woon. Tey jii Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi ji ma feeñal université boobu ba muy wax ne bil Mustafa lil bana xuduusu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabadu. Kon loolu toll nañ foofu. Ñu ngi jégalu ci kàddu guddi yi di siyaare sëñ Cheikh Diaw ak mboolem waa Njawe yëpp.
Di jéggulu sëñ Modou Kara ci nekk sa kanami kilifa di yëkkati sa kàddu, waaye ñu ngi wàcc sañu kàddu di leen jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yéen sama bokki bopp yi, sama doomi bopp yi, sama xariti bopp yi, seen baay moo leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bëggoon ngeen may ma rek bala maa wax, ndax ndaje murit lu ñu bari bari ñaari Serigne Touba mënu fa am, ñetti Serigne Touba mënu fa am. Ndaje murit lu ñu bari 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 benn Serigne Touba kot moo fa mën a am. Kon kanay Serigne Touba? Jëmm jiito luñ ci jublu bëgg a fay Serigne Touba Xaadim Rasul. Serigne Touba fam tegoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, añam ba rek nekk na fi barab réer nit ñi ni mu ko daa defe. Xam nga Serigne Touba danaa jekki-jekki génn di dox di dem, kenn du ko gis, ñu di ko wër. Léeg-léeg it mu nekk ci kër gi réer nit ñi bañ koy yëglu ak di ko wër. Mu nekk ci biir kër gi réer nit ñi, ay gone yu nekk ca perma ci ginnaaw fi sëñ bi ne, benn xale moo ci for ak rasool. Xam ngeen rasool mooy weñ gi ñuy wax rasool. Bi xale bi ne for na ak rasool, ci la Sëriñ Tuubaa daanu ba génn ci biti, ne nañ ko seetal fere yi tollu barab sàngam, nañ ma wuyu si, waaye lañ for buñ ko fa bàyyi. Biñ egsee muy neexal gone yi, di leen neexal ba jot ci weñ gi. Bi mu ci sottee sikki si sikki sikki parfois la ba tàmbali ci barkeelu ci mbub mi mu sol moom Serigne Touba. Bu dul woon xam goo xam Serigne Touba, bu la mayee mbub ma doo ko soxla ndax xumaag gi. Man hu tur wi rek, man hu tur wi rek. Serigne Balla Dieng Fall yi ñawal na ko mbub moo xam ne ci alal ñaq wu ko lew doom ci la ko amee. Ñawal ko boppam, day jàpp bu jàppam tojee mu jàppaat ba mbubb mi noppi, mu indil ko seen maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loo mas a jox Serigne Touba ci mbubb da cay sotti ndox, waaye keroog bi mbubb mu egsee da koo jël sol. Balla Dieng, sa mbubb mi noo ko ñëwee? Waaye nag dafa amoon jiba ci dënn bi, jiba, xam ngeen jiba, poos. Mu koy natt ba mu yàgg loxoom dugg ci jiba ji, mu ne Balla lii luñ ci jublu? Bi mu ko daata tontu, am ku fa nekk ku bëgg mbubb ma lool, ne ko ah Mbàkke, bu doon nun la de, suñ amee sunub dërëm ci la ñu koy denc. Sëñ Tuubaa de sumeet mbubb ma daal ko ne taxañ taxañ taxañ, ne xër mbubb ma sànni, daal ne ah jiba tolloon naa ko xol di, ah jiba tolloon naa ko xol di. Boo ci defee dara taxaw sa digg ak sa borom mu yëngu leneen nekk fa lu dul sa borom. Yàlla nu yàlla musal ci jiba. Nekk na fi barab di tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cim néeg. Boo ko joxee kayitu xaalis day wax tegal foofu, du ko laal. Samaan boo indee paset du ko laal, day wax tegal foofu. Day mujj paset yi ab jal ay jal lay def, kayitu xaalis bi def ay naaf, mu gas ba mu xóot mu suul. Seet tet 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 tet. Am na bés muy tagg Muhammadu Rasulullahi ci néeg bi ba mu yàgg mu am benn porox ndollu, ngelaw di fa jaar di naawal kayit. Ci lay soog a def bërët di def ci kayitu xaalis bi nëq, di def ci bën bëni néeg bi noox noox.
Am ku fa nekk muuñ. Sëñ Tuubaa ne ko looy muuñ? Mu ne ko am Mbàkke wuuteeg yow xalaat ci lii. Sëñ Tuubaa ne ko ndaxam ñoo ci yem xalaat, ndax lu ci waay am lu mu bari bari fàtte buntu rek la koy doye. Te man de buntu bi bëgg a yàq li may liggéeyal Muhammad Rasulullahi, benn buntu gënu maa ñor ci fatt ko. Sëriñ Tuubaa ngoog fam tegoon Muhammad Rasulullahi añam bi rek a tax. Xool xool nun nag, ana sëñ Baay Faal, sëñ Daam, dajaleel sëriñ sëpp Silla Jaxate Faal Daraame, sant wu ne andil nga teg. Boo nu dajale woon nun ñëpp, koo ci seen muy wéy nga ne ko taxawal looy wuti du ko xam. Dafa juddu fekk lu nit di am ci xeeti teraanga sëñ Tuubaa fàggul ko. Te kat kenn liggéeyoon tuuti sëriñ bi faye ko añ ba, mu cay añ ba nekkatu fa, tàbbi ci loxol mag, mu cay añ ba nekkatu fa, tàbbi ci loxol gone yu mel ne noonu. Boo faboon sawara teg ci sunu wet wut ab soy jox nu nenu añ bu rëy bii ngeen di añe, ndax àq ju ngeen jox Yàlla moo fi bàyyi añub kër maam diw bi, kaay waat ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa jaamu Yàlla gu rafet gu sell añub kër maam diw bii ngay añe nga xam ne am nga ci lu mu amuloon. Waatal su fekkee ak joo jox Yàlla wala jaamu Yàlla goo jox Yàlla gu mat sëkk moo fi bàyyi añub kër maam diw bi ku waat lakk. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añi kër yi mu doon yàqu. Ñi mel ne man def nañ lu yàqu añi kër yi bu doon yàqu. Sëñ Tuubaa yor ngoram gi nëbb ci suñ ngoreel gi, yor matam gi nëbb ci suñ manqué gi, yor mbaaxam gi nëbb ci suñ doywaar gi. Kër gu ne la fa newoon bu di ko dolli guddi di ko dolli bëccëg. Lu war a fayee Sëriñ Tuubaa nekk jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñu daje daje bu rafet bu sedd sama xol, ndax la ñii xale yi sama yaram di daw, dafa daw. Yàlla na ngeen gudd fan. Dajaloo ngir lan? Seen maam, ak lan? Seen bis bi, ak lan? Seen dëkk bi, ak lan? Seen bopp. Jeex yi rek. Ma tàmbalee ci seen bopp. Bëgg ngeen dara, bëgg ngeen dara, lu ngeen bëgg? Waaw kay. Sëriñ Tuubaa maami kii dafa toog nii la daa toogee fu mu nar ta yàgg te ana bokk jullit ñu ne ko Mbàkke noo ngi nii. Mu ne billaahi bu giñul woon sax nu gëm ko, waaye dana billaahi wallaahi tallaahi saa borom nee na ma ay jullit yu bokk ba noppi dëkk nekk benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci yërmandeem yi ak xeewalam yi du leen fàtte. Ñu ne ceel, mu ne billaahi wallaahi tallaahi saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekk ñu benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci alkandeem yi ak musibaam yi du leen fàtte. Ñu ne ko cell, mu ne gan nekk benn. Ñu ne cell, kaay nu añ, kaay nu reer, waxante lu baax. Waaye su fekkee buñ fobee ab sow jox la, kenn ku ne ñemee waat li ma yéene saa bopp yéene naa ko ñi ma nekkal, bu eggul foofu baaxul. Kon nekk benn gi mi ngoog. Li koy mën a maye nag mooy di jéggalante.
Kenn moomul sa gimiñ, kenn moomul sa xol, kenn moomul say njuumte. Waaye bu ngeen dee jéggalante mën a egg fi ngeen jëm. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul baayam dafa làqu. Bëgguma nag guddal, xam naa damay koy gàttal rek. Sëriñ Mamor Jaara, Momar Anta Saly dafa làqu. Nit ñi bëgg ko lool, fu mu nekk nit ñi fekk ko di jooy fi wetam, di indi seeni alal di ko liggéeyal. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon ay sëriñ mënuñu koo am, ñu dem rooxale ko ak Lat Joor, ne ko doomi Moodu Mbàkke ji boo ci waxut dana leen toroxal, ndax nit ñi bëggatuñ leen a gis, faale wuñ leen, doomi Mamar Anta Sali ji rek lañ bëgg. Nu bëggoon ngeen ruuxale ko ak tubaab bi, tubaab bi sàkk ci moom pexe. Sëriñ Tubaab nee na ñu ruuxale ma ak tubaab bi, waaye tàmbalee ci Maam Mor, tàmbalee ci Xaadi ma Jaxate, Xaadi woote Jaane Jaxate Silla Ture, sëriñ sépp mu woo leen boole ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kañ la leen woo? Te yoor yoor ñépp ñëw wuy si yoor yoor. Sëriñ Tuubaa xam ngeen kañ la wuy ji? Diggante tisbaar ak tàkkusaan. Ba mu dikkee ba jub leen, mi ngi yor ab tax def ci ndox, jàpp ñaari jàpp ba noppi, julli ñaaru rakk sëlmal. Bàyyi diw, xam naa nag nit ka, xam naa ko bu baax, waaye taarix da ngay tëb. Bàyyi diw jóge ca mbooloo ma ñëw wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko lan dajale fee de yow la, ba jublu nga ne da ngay julli, te yow julli woo tisbaar ndax tisbaar weesu na, julli woo tàkkusaan ndax tàkkusaan jotagul. Daal may def wang raj wang yu metti. Sëriñ Tuubaa nee na dem wax ak Lat Joor. Lat Joor moom booba xam na ma, mu mëfëg mëfëgal wax ji, bàyyi ma ma dem ñibbi. Bi ma jotee ak tubaab yi nag ci la ma doon ñaan Yàlla ba tubaab yi jël ma ci gàttal, lu ne ñu def ma ko, fu ne ñu jaarale ma fa, fu ne ñu yóbbu ma fa, ba mujj ñu ne leen léegi nag, léegi nag, léegi amatul def ko dara nag, ndax dafa am ñu àndal ñuy bañ. Xam nga Sëñ Tuubaa gars yi ba ñu ko daata indi dañoo sonn de. Am na léegi ñu ànd ak moom ñoo xam ne ku jublu Sëñ Tuubaa wuti ko lor ko rek ñu lor la. Xamoon ngeen foofu la Sëñ Tuubaa mujjoon ak tubaab bi. Ñu ne nu ñuy def, mu ne ngeen fexe tàggoog moom. Ñu ñëw waxtaan ak Sëriñ Tuubaa ne ko dañoo bëgg a dellu ci sa réew, say transport en commun noo koy def, ñoo la yóbbuwaat ba fa nga jóge. Bu fekkee dangaa bëgg a am visite boo bëgg a def ci leen yilif noonu France, nu yóbbu la nga def ko soog a dem. Mu leen baax na, bàyyi leen ma fi ba mu soob Yàlla. Ñu daal di dindi nag autorisation yi. Xam nga bi mu fa nekkee nag, bala ngaa dem ci Sëñ Touba da ngay fay impôt, am autorisation soog a dem. Ñu dindi impôt yi nag, tàmbali seeti Serigne Touba. Maam si Anta moo fa dem ne ko Mbàkke, ne ko Mbàkke dégg nañ, ndeysaan, Mbàkke dégg nañ ne yaa fi bàyyi sa bopp, dégg nañ ne yaa fi bàyyi sa bopp. Ma lay wax ne la ñibbisil wala nu ñëw. Su ma delloo Sénégal, ku mën a wat wat mboot du fa des. Nin la mose, ni nga neexe, ni nga amee njariñ, duñ la bàyyee ku Yàlla bind. Ñibbisil wala nu ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dafa am liggéey bu ma sas saa bopp. Noppi nañ ci man, waaye man ma sasu Aw sas woo xam ne maa ko sas saa bopp. Mu ne ko Mbàkke, sas wi sas lu mu doon? Mu ne ko bi nga xamee ne ruuxale nañ ma ak Lat Joor, bàyyi wuy ji bàyyi diw fa ma fekkoon wax ma la juunu waŋ ma, dafa naqari ci sama xol tuuti, ma jéggal ko. Waaye la muy naqari ci sama xol, la muy tuuti tuuti, Yàlla mere ma ca ba mboolem lu ma joxoon da koo jëlaat. Yéen a ngi dégg? Yéen a ngi dégg? Ba ma demee ba jub ki ma woo faa toogoon di jaamu Yàlla, bàyyi diw daf ma faa fekk wax ma lu juunu daal may woon, mu naqari ci sama xol tuuti, ma jéggal ko. Waaye naqari ga ma naqari la may tuuti tuuti, mboolem lu ma Yàlla dénkoon daf koo jëlaat. Falaa tàmbali waatub liggéey. Moo tax bi añ bi rëy bii bi ko Yàlla tegee ca sama loxo, sama xel dem ca bis boobee. Ma ñaanaat Yàlla nañ ma fi téyewaat, nañ ma nattuwaat, nañ ma tegaat lu la neex. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko su ma fi jógee ba dellu bàyyi diw ak ku mel ne moom, duutuma mën a def lu ma naqari. Ku tooñut Yàlla, tooñut yonant bi, tooñut moroomam, nit tooñ ko mu mbere ko, Yàlla nattu ko ca ba teg ko nattu yooyu, sàkkaa koo xam ne tooñ nga Yàlla, tooñ yonant bi, di toppante àq. Kon su ngeen bëggee dem, da ngeen di jéggalante seeni. Cheikh moom sama rakki bopp, ngi lay siyaare bu baax. Ba loola jàllee, waaleykum salaam. Cheikh Mapaté mu ngeen doon waxtaane. Cheikh Mapaté de ku bokk ak moom loo baax bi. Xam ngeen ne bi mu daata jébbalu ji ci Sëñ Tuubaa, atum Yàlla am na ko, nekkul nit. Xam ngeen ne bi mu daata jébbalu ci Sëñ Tuubaa, moom ak Sëñ Bàmba Sugu, daa nañu am ay taalibe yuy jébbalu ci ñoom. Lu mu daa wax? Ah, ñëwal ma téyel la borom jamono, daa am ku may daje jamono, kaay ma téyel la. Ba benn bis rek mu waaj na day dem xumaag. Xam naa loolu jëru ah waaw. Bi muy dem yoon wa doy na waar lool, waaye nee na bi mu egsee ba may jébbalu, sëñ bi daf ko doon toppante ak moom. Jébbal naa la saa bopp àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko wax nga ko, jëfa ci des. Mu ne ko dinaa ko jëf. Mu ne ko soo ko jëfee ñu xam. Mu tàmbali ko nattu, ñaari nattu rek laa ciy indi bàyyi. Gaalam gaalu gànnaaram, gaal gu nekk gànnaar. Mu ne ko andil ma ko, boo demee nañ la ko yan, te ña la koy yan buñ la ko yanee bu mu laal suuf ba muy egsi fii ci man. Mu ne ko mën naa ko de. Sëñ Mapaté nag mën naa ko lañ ko tudde woon. Lu ko Ceerno ma sa wax wala sëñ Tuubaa mën naa ko rek. Ba mu demee ñu yan ko gaal ga, mu dox ay fan yu bari egsi ci Serigne Touba. Bañ ne Serigne Touba Mapaté egsi na, fukki nit la àndal jiitu. Bi sëñ Mapaté egsee, fukki nit ñi ñoo ne yëg ket gaal bi, deru bopp bi def na ku pet topp ci. Sëñ bi daal di muuñ, sëñ Touba daal di muuñ, ñëpp ne cell. Mu ne saa borom nee na ma nëx nëxi tayam ji, nëx nëxi tayam ji mooy waral bu ëllëgee bàmmeel du fa gis nëx nëx moom ak ku ko yaakaar. Beneen bi ci des, mu dem xumaag ànd ak Malick Cissé. Malick Cissé mooy nettali ne suba teel lañ sëñ Touba woo Mapaté. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wutal ma lalu tagar. Xam ngeen lalu tagar? Xam nga lalu tagar ay bant lay doon yu ñuy defar ak mbàjjum ngëneel. Baye Malick Cissé nee na suba teel 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures ba tàkkusaan ñi ngi wut bant, gisuñu bant buñ dagg.
Gànnaar amul bant, ñu lay wut loolu lalu tagal, lal boo xam ne bant da koy defal. Baye Malick Cissé nee na ma jooy. Mu ne ma looy jooy? Ma ne ko damaa xam ki lay liggéeyloo, ku muy liggéeyloo da laa bëgg a añal, te yow lay si la du la añal, ndax gànnaar amul bant, moo tax lim lay liggéeyloo doo ko liggéey. Mu ne fii ñenn ne ko yow de xamoo ma, xamoo sëñ Touba yi, man lu ma sëñ Touba sant dinaa ko def. Sëñ Malick Cissé nee na bi ma waxee lii sëñ Touba rek calmeer rek calmeer lu bari ba ma fab sama ñaari loxo taf ca samay bët, ndeke ma xippi rek yem ci àll ba lënam tërës. La ilaha illallah. Àll boo xam ne nee na bu ma xoolee suma bët du jàll. Mu ne xanaa lii de àll la. Mu ne ko ah waaw si la, lii de àll la. Mu ne nan gajji? Nee nuy gajji ba gajji lañ soxla woon ba takk calmeer ñëwaat ba ma def na ma defoon, xippi gisatuma àll. Nee na ma jooy, ma jooy. Looy jooy? Ma ne ko ah si la jaaxle rek. Mu ne déedéet, bi ma munta ñàkk a def li ma sëñ Touba sant, damaa dem Saalum ab àll ba. Waaye yéen seen maam ji du nit de. Ah ne bi ma munta ñàkk a def li ma sëñ Touba sant te gànnaar amul bant, damaa dem Saalum ab àll ba. Ba ma noppee moom laa doon delloo. Seen maama wax ma leen di wax ne leen seen bis bi ak seen ndaje mi, sëriñ Ousseynou, sëñ Ousseynou, maa ngi ci seen kanam, maak sëñ Modou Habib, maa ngi ci seen ginnaaw, maak sëñ Modou Habib. Noo ngi ci seen ndeyjoor, noo ngi ci seen càmmoñ. Bu dee lu dooley def, bu dee lu lijjanti yi def, lu mu mën a doon taxaw naa pour jàppale leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Gaaw si la gari Yàlla sa barke noo la gëm, noo ngi taxaw ci sa ginnaaw Sëriñ Moodu, jublu la war ñeneen gannaaw. Foo mën a jëm yóbbu nu gaaw, Yàlla sa barke noo la gëm. Nun xol bi jox nan la ko ngir saa buy ngëneel yi yaa ko yor. Yow rek a mën fóot sunu tër, fóot nu te fóot ku jébbul la. Yow loo amul soxla wunoo, te lu keneen am bëggu noo. Yow mal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu gaa yi jébbul la. Jàlle nu noo sunu njaboot, bu kenn des nanga nu boot. Tey ak ëllëg bu nu fa tiit, buñ gis lu tax nuy rëb rëbee.